Ñun nag ay jullit lañu. Ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp. Ma daal la, nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow? Du maa ngi nii taxaw, gis ngeen ma? Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Yoo yëngul. 3S Pro.
Jërëjëf suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, amaan mbégte ak contentement bu rëy rëy. Tey ñu teew fii sama kër PDG, sama kër papa, ñu naa koy Jax Wrestling Production, l'homme de Iba Mar Diop, le numéro 1 de lutte simple. Ah, man maa ko tuddee ak amateur yi sax ñenn ñi, parce que moom yaakaar naa ne bu organisé balaa 18 heures jot, macha Allah, boo duggee stade Iba Mar Diop sa bët dina dund, ndax di nga gis amateur yi ñu wuy si, toog ci discipline, toog ci yar ak teggin. Am ñeneen ñoo xamante bi nii dañuy xaar ba heure bi xaw a jëm ci xaw a jeex tuuti, fa làmb ji gën a xate, ñu ñëw. Ñooñu nag bu ñëwee doo am, duñu am place. Démb nag moo woote woon fële ca stade Iba Mar Diop, macha Allah, mu nekk làmb joo xamante bi nii neex na trop. La ma ca gën a neex mooy que ñetti catégorie yi nga xamante bi nii am na ci biir làmb ji. Mbëri koo tàllal micro rek ñu ne Jax ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax ñoom da leen a jox sens, parce que am na si ñoo xamante bi nii dañoo ëpp poids léger, te buñ demee ci poids lourd ba duñ fa baax la, ndax dañ leen a ëpp doole de trop. Xel moomu nag mu xelal ko ba ñi nga xamante bi ñooy waa CNG jot ci, ñu nangul ko ko, donte ay critique bari woon na ci, mais yëpp mujjee na si jàmm. Comme ni ma koy waxee chaque jour, ragal yab Yàlla la. Dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi, ñu dugg ci waxtaan bi. Maa lay siyaare, Papa.
Yeah, fils, ñu ngi lay ziar mu doon sans frontière bi, sans frontière la. Waaw, amul frontière de. Waaw, ñu ngi lay franc la bëgg ak sa waay.
Jibi.
Di kontaan trop ci ñëw bi ngeen ñëw fii. Vraiment fii sa kër la nag. Comme ni ñu koy waxee. Site yi bari nañ fi, reporter yi bari nañ fi. Waaye yow rek yaa fi sama fils.
Ndeysaan, loolu am na solo. Ndaka tey?
Sant Yàlla. Sant Yàlla, di dallu tuuti, waaw. Metti woon na, mais ñu ngi noppalu tuuti, waaw.
Waaw. Démb noo gisee làmb ji?
Ah, yéen ma ci mën a wax, xam nga man daanaka du ma dëgg làmb.
Man kay li ma si metti mooy organiser làmb doo seetaan.
Ah, mais noonu la demee. Ku nekk ak tâche am rek ci làmb ji. Man li ci am solo rek mooy ñu organiser ko. Nit ñi gis ci seen bopp. Ñëpp gis ci seen bopp, waaw.
Mais secret bi dinaa ci taxaw, lan la ba boo tëggee amateur yi wuy si, dañuy jóge fu ne ci réew mi di seetaan si làmb ji?
Ah, làmb la rek, xam nga làmb moom loo yàggee rek, comme ni ñuy wax, boo yàggee ci teen baag fekk la ci. Affaire bi loolu kese la. Donc ñi ko gëmoon bariwuñu. Wala ñi ci yaakaaroon ne mën nañ egg niveau bii bariwul. Donc man ma ñëw ak samay idée. Yaakaar ne mën na dem fii, egg si fii ak fu ko raw. Waaw, ak fu ko raw. Donc ñu ngi ciy liggéey di dem. Ñu liggéey di dem nag, da ngay liggéey rek. Mais suñu vision, dem ba bés ñu ne teg nañ 100 millions. Loolu mooy affaire bi.
Macha Allah.
Incha Allah.
Am na solo. Bi ngay ñëw da nga am ñoo fi fekkoon. Mais da nga ñëw rek laajte caravage. Chaque saison bu jot nga gën a triplé, chaque saison nga gën a triplé ba nu mel la numéro 1. Loolu lan moo ko waral ak liggéey bi, macha Allah?
Non, loolu yëpp liggéey la rek. Liggéey la rek. Ñoom tamit ku nekk dafa amoon vision di liggéey, liggéey, liggéey. Man ma ñëw am beneen vision. Waaw, ba may door a ñëw, un, deux, ñu ne non, kii day yàq làmb ji, ah, andi fi xaalis, kërëng kërëng, làmb simple ay ñaari nag ak lay affaire yooyu, non, da koy yàq, kërëng kërëng. Bi may njëkk a ne billet 3000 fii, lu ne lañ amateur yi yàq.
Coow li bëri.
Mais tey Adrien Senghor a ngi nii, da ngay teg 1 million ne 3000, ñu jënd ko sans coow. Donc addunaa ngi noonu, adduna dafay dox. Boo xamul ne adduna dafay dox, da ngay tardé toujours. Tey yéen a ngi nii ak ay site. Il y a 10 ans, ku mënoon xalaat site?
Waaw.
Man maa fi jëkk a décoré nitu site man. Maa fi jëkk a décoré Babacar ak Lamine ba ñuy door a ubbi. Parce que man Amérique laa jànge, xam naa luy site, xam naa luy fi ñuy doxe. Mais ñu bari xamuñu woon. Tey nag site yi bari na. Ñëpp ngi xam rôle bi site di jouer. C'est très important. Boo ñëwee ci làmb ji tamit, man yooyu idée laa andi. Vision boo xam ne day andi beneen progression ci làmb. Mbër yi mun ci gis seen bopp, parce que man sama objectif mooy xaalis mun a bari si làmb. Ba mbër bi nga xam ne mën na bëre te mënul xeex wala ñemewul xeex, mu yem ca simple ba di ci mën a for lu mu yóbboo këram. Man looloo ma intéressé. Xaajaguñu egg foofu. Léegi ñu ngi góorgóorlu ba CNG di comprendre, ba ñuy naan mise yi léegi dañuy mosal ay quart de finaliste, alhamdulilah. Bu ñu demee ba mosalaat, avancé waat ba mise yi gën a yokk, ñu mosal huitième, bu yàggee ñu dem mosal 16e de finale, bu yàggee ñu 24e de, 32e de finale. Loolu bu demee ba am ci la, mën nañ dem ba sax ne premier tour sax day fayeku. Foofu la ñu war a egg.
Bu ñu demee ba ne 50 millions de mise.
Ku bindu rek.
Premier tour sax da ngay fayeeku.
Macha Allah.
Am passe boo ñibbee, ñi si des noonu ñu koy. Loo gën a gañe gën a am.
Foofu nga bëgg a jëm ak Macha Allah.
Foofu laa bëgg ñu egg.
Mais ba tey fi may taxaw mooy que bi nga nekkee si làmb comme di doog a ñëw, yan jafe-jafe nga ci jànkonteel?
Jafe-jafe làmb xam ngeen ko, kuy door a ñëw day am jafe-jafe, doo xam lu bari, dañ lay nax rek, di la wax yu dul dëgg. Boo ñëwee testé échoué. Boo amul persévérance nag, li tubaab di wax persévérance mooy gëm-gëm ak pas-pas.
Gëm-gëm bi.
Doo dem. Da ngay egg sa doole bu yem, parce que doo egg doole bu bari, kenn du ko def. Doole bu yem ngay egg si perte ko, nooy defaat? Da ngay toog, jeex na.
Waaw.
Ku fi dugg perte pertaat bàyyi na.
Dootoo bokk.
Nit ki nag bu dee dafay programmer, am ay programme am, kooku neexul découragé. Man at bi dama naan temps laay investir, investissement boobu ma perte ma gagné, loolu laay investir. Déwén ma ne temps laay investir, noonu laay liggéey. Donc su ma perte rek ma gagné yëpp. Si perte ngay jànge, gagné mënoo si jàng. Démb làmb ji neex na, fees na, kenn mënu si jàng dara. Du chaque jour ngay tëgg làmb mu fees de. Déedéet. Làmb dafa am heure, làmb dafa am opportunité, dafa am na koy tege boo ko tëggee mu mën a intéressé nit ñi, nit ñi ñëw. Noonu lay demee. Lépp nag ci dogalu borom bi, parce que Yàlla moom lu mu dogalul mënul nekk. Voilà.
Macha Allah, dañuy xool ne dañuy remarqué ne mise yu ëpp solo si làmb yow yaa ko fi teg. Mise yooyu mën nga koo teg ba pare génn ci?
Waaw, am na yoo xam ne da ngay teg perte, mais man fu ma teg rek xam naa li xam. Su ma waree gagné dinaa xam damay gagné tey, su ma waree perte damay xam ne damay perte tey.
Ci nan nga koy xam?
Liggéey la, sama liggéey la, maa ngi si di ko def.
Waaw.
Saa yu ma tëggee làmb mun naa la damay gagné wala damay perte. Heure boo ma fekkee si guichet bi, mën naa la wax à peu près ñaata billet laa jaay. Xam nga loolu.
Ndeysaan.
Bu ma jaayee une heure de temps nga ñëw ne ma Jax, ma ne la maa ngi à peu près tel chiffre.
Macha Allah.
Te kon teg moo dara. Comprendre nga fi ma waxee?
Bu baax.
Loolu xam-xam la.
Ok, loolu ko yàgg ci teen.
Waaw, xam-xam la.
Macha Allah. Ba tey fi may taxawee mooy que ci biir làmb.
Waaw.
Parce que dañuy gis ne bu njëkk làmb ji ay deux catégories la woon. Lan moo la inspiré ba nga xalaat trois kan ñu def ko trois drapeaux?
Mais loolu ñëpp xam nañ ko, du man maa ko créé, du man maa ko créé. Loolu mu ngi si àll bi, ngeen di wax ay poussière rek, ay tànk ak yu kenn xamul.
Mais musul am Ndakaaru.
Waaw, amul Dakar parce que Dakar dañu régir làmb ji muy dox ci ay texte. Àll bi ñoo gën a yor texte yi parce que CRG ci CNG bi lañ dépendre. Mais dañuy gëmm teg ko fee di def leen neex. Loolooy dëgg bi. Alors comme ñoom ñu ngi ay faux lañ, respecté wu ñu yoon, ñu ngi bëre seen yëfu bopp. CNG seetaan leen rek, bëgg affaire yi développé ci àll bi, bàyyi leen ñuy def li ñu bëgg. Mais Dakar texte yi ngay respecté, duñu la may seconde, lépp dañ koy teg si yoon. Léegi nag li ñuy am foofu laa étudier rek, xool ma ne bon, booy yi aussi am na ñoo xam ne dañuy bëreet poussière xaw ma tànk, yéeg ñëw ci poids léger yi, jékki-jékki di yokk kilo, di dem di yokku, romb limite bi, jëm 90, 95, war a dugg ci luur yi. Te amuñu boobu assurance de lutte. Amuñu boobu assurance de lutte. Yàlla du ñëpp la may assurance de lutte.
Surtout.
Assurance de lutte mooy ngay màgg, di progresser, di fa fekk ay nit di leen daan, ci ñu leen ëpp doole.
Waaw.
Loolu très peu de gens la ko Yàlla may.
Yombul.
Ñu tuuti la ko Yàlla may. Tey boo yi def 95, 100 kilos, ko ci wax mu naan non, mbëru 120 yee ma mën. Ordinateur ban kilo la am? 100 kilos.
100 kilos la am.
Ku mu mënul daan am na fi.
130.
Ñëpp lay tër ordinateur. Te mu ngi si 100 ak 99, 198, 100 kilos. Passé wul 100 kilos. Comprendre fi wax? Bëre na petite catégorie ba egg 100 kilos. Avec ses 100 kilos day daan ñëpp.
Waaw.
Di jël ay tournoi. Kooku ci ñi Yàlla may la bokk. Ku mel ni Reug Reug par exemple, c'était pareil. Lu tuuti la woon. Di liggéey di dem, di liggéey di dem, di liggéey di dem. Bi muy egg 100 kilos fekk na muy daan 120, 130 kilos. Ba tey ba mu egg 120 jeexal na làmb ji, xamatul fu mu jëm, mu bàyyi rek dem fële pour jéem a avancer jël roi des arènes. Am na yeneen booy yu ñëw, ñu ngi ñëw ci suuf di yéeg. Ñooñu tamit mën nañ ko am, mais du ñëpp. Mënul nekk ñëpp. Yàlla du def ñëpp ñu nekk ay génie excellent. Day am ay benn benn yuy nekk ci catégorie bu nekk, ci lu nekk day am ay ñoo xam ne ñooy génie yi. Yàlla moo leen may don boobu. Ñi si des nag, ñi si ëpp du ñu am boobu capacité. Mais ñooñu ay nit lañu, ay sportif lañ, dañu war a bëre, dañu war a dund. Ñooñu nag ngay protéger. Boo ne egg naa 95, 16, 17, xam naa ne mënuma daan ñee, soit ma régime wàññeeku des fi di fa for tuuti, wala ma jéem a yokk doole, jéem ñafe jowaat, parce que day am benn creux. Boo yéegee ba benn niveau nga ne léger, nga nekk ci léger yi di daan, di daan, di daan, di am, di gagné, ba nga génne léger, di nga toog 6 mois wala un an wala peut-être 2 ans yoo xam ne doo gagné te dara.
Ngay perte.
Ah waaw, non, doo gagné te dara parce que ñi nga dajale la man. Ngay continuer nag di ñafe, foofoo metti.
Di entraîner, di yokk doole pour ñëw dabi leen, pour commencer waat le bokkaat.
Macha Allah.
Foofu moo metti. Léegi boo comprendre gap yooyu, trou yooyu, léegi nag si ngay comprendre ne il est nécessaire làmb am ñett catégorie, mën na am sax ñeent, yoo xam ne da nga koy diviser.
Macha Allah.
Nga xam ne bu ñu ko defoon sax quatre catégories mooy gën neex. Nga xam ne di nga am niveau bu nekk, bu gàtt bu ne di nga fa for dara. Nga xam ne dañ lay accompagner, ngay for di progresser. Boo bëggee fi dugal ci beneen bu tuuti rek nga foraat foofu.
Macha Allah.
Dugaat feneen tuuti rek nga foraat ba nga egg luur.
Du jafe.
Loolu mooy neexal làmb ji. Moo tax ñu andi trois catégories.
Macha Allah.
Expérience ko Dakar démb. Avant loolu ñu koy andi, jëkk nañ fi expérience ñaari làmb yoo xam ne 95 kilos lañ jógee ñëw suuf, def leen léger. Bi ñu expérience démb bii, gis nañ ne bii moo gën a ëpp jariñ que yooyu ñu doon expérience.
Bii moo gën a jàll sax.
Kon CNG dina si jël leçon, xam ne ah, bii mooy bunt bi, nañ seet nuñ ko améliorer ba mu gën a baax. Gis nañ démb ay défaut ci bindu bi.
Ci bindu bi.
Surtout ci luur yi. Am na ay luur yoo xam ne ñëw nañ fa, fekk na affaire ba fees. Mais Yàlla def na nit ñi waxtaan nañ seen biir ba arrangé ko, ba yokk leen ci nombre bi. Nga xam ne finalement ëppoon nañ sax 128 mbër yi nga xam ne moom la règlement bi joxe. Mais loolu yëpp parce que expérience lañ nekkoon di def. Léegi nag expérience da nga siy jàngat. Boo si jàngatee, jël ay mesures rapides pour que yëpp tegu si ordre, ci yoon.
Macha Allah.
Gis nga làmb ji ay 23 heures nangam la tas, parce que bi bëri dañu ëppoon, combat yi neex na. Nit ñi bougé wu ñu, dañ toog seetaan.
Met.
Mais nag bon, lutte simple aussi, amul agression, amul dara. Loolu yëpp daf si joué.
Macha Allah.
Léegi nag liñ ci jàngat mooy bu ñuy ñëwaat le 28, man dinaa bind courrier dugal ko CNG pour xool par rapport ak bii ñu tëgg démb, wax ci li nga xam ne moom laa xalaat ak li amateur yi wax. Parce que amateur du ci am solo. Dañuy wax seen xalaat. Ñoom ñëpp nee nañ nañu yokk poids lourd yi. Mais boo yokkee poids lourd yi, wàññi woo fële, dañuy ëpp 128.
Dañuy ëpp.
Ça revient au même. Règlement bi nee na 128 la ñuy yem, 128 la ñuy yem. Loolu mooy dëgg. Mais pour ñu mën a yokk poids lourd yi, il faut ñu wàññi feneen. Ñu ndaw ña 32 lañ na fa yem. Ñi ci digg bi 64 lañ leen joxoon. Nañ fa dagg 16.
Ko 40.
Yóbbu fële. Muy 48. Luur yi bu ñu amee 48, ñi ci digg bi amaat 48, mooy léger yi. Poussière ba am 32.
32.
Loolu defe naa mooy gën a neexati. Ndax luur yi favori nañ dugg, ñeneen dugg. Léger ya favori nañ dugg, ñeneen dugg. Poussière ba favori nañ dugg, ñeneen dugg.
Macha Allah.
Bu leen nangoo, bu ñu nangoo loolu. Waaye ñu dawal ci at bi yëpp, ñu xool. Bu saison bi jeexee, ñu toog def diagnostic.
Def jàngat.
Bu dee neex na ñu continuer, bu dee neexul dañu yokkaat, ñu modifier at yekkoon. Voilà.
Macha Allah, am na solo. Jóge nga la 14.
Waaw.
Fan nga jëmaat?
Ah, le premier, astafurlah, le 21.
Le 20, le 21 wala le 28?
Le 21.
Fan?
Ci ba arène Adrien Senghor.
Adrien Senghor.
Ah, waxuñu ko démb parce que Adrien Senghor, ah, waxuñu ko démb, yooyu marketing la.
Dimanche bi incha Allah.
Marketing la. Maa ko tey.
Loo ko teg?
1 million lañ fa la mën a yem.
Adrien Senghor, waaw. Stade bu ndaw la.
Am naa gaal gi, su ma neexoon ma dem gaal gi teg 3 millions ou plus, mais non, objectif bi du loolu. Objectif bi mooy dundalaat Adrien Senghor, parce que de man ñoom dama dem ñu defal ma faveur. Ma wax leen date yi laa soxla. Yii laa am gaal gi, dama ko war a tëgg gaal gi, dama bëgg kenn du ko tëgg fii. Ma fay ko pour tëj ko, tëggi gaal gi. Yàlla def may def ay pexe ba mën a am Iba Mar Diop. Donc tëj gaal gi, tëj Adrien Senghor. Mais Adrien Senghor mooy temple lutte simple. Mooy base ba.
Wallaay.
Bugguma mu tëju 3 semaine dara amu fa. Même boo leen fayee jaaduwul.
Du yoon.
Moo tax comme mos nañ Iba Mar bu mag, nañ dem mosi Adrien bu mag.
Pour man da ngay noppalu dimanche bi.
Noppalu fan? Noppalu moo fu mu am.
Noppee ko gën.
Déedéet, noppee ko gën. Tas leen ko, ñëpp yëg ko. 21. 1 million à Adrien Senghor.
Boo jógee le 21.
Dellu si waat nag ci ndaanaan ci géej gi.
Iba Mar.
Waaw.
Teg fa ñaata?
La woon 5 millions. Man kay mos naa ko, du ma ko bàyyi.
Ah, yow daal gars yi dañ naan.
Na gars yi am xaalis.
Yow nga naan ay
Na gars yi am xaalis. Ah, xaalis lu muy jëriñ? Da ngay teg rek.
5 millions le 28.
28, ñu ñëwaat équilibré affaire yi. Bu ñu CNG nangulee 48 lourd, 48 léger, 32 poussière.
Léger bu léger bi.
Waaw.
Macha Allah, muy ñaata?
Muy 128.
128.
Waaw.
Macha Allah, boo jógee foofu nag yow. Xam ne da ngay
Ah, Caatu Daaw Fall ak Kaw Gourdin amul taxaw, man nii laa def de.
Le 4.
Man un mois laay tëgg lamb, seetloo.
Waaw, parce que da ngaa ñëw le 14.
14, 21, 28, le 4, le 11.
ñëw le 21, ñëw Le 11 janvier.
Mbour, sagal Luc Nicolaï, 3 millions, lutte simple.
Tooñoo kenn.
5 semaines.
Xanaa kon yow saison bi bokk nga ci ñi ëpp lu ñuy organiser.
Ah, nuru na ko de, ni ma déparé de.
Ah waaw.
Jaabal naa fas bi de, jaabal naa fas bi de. Mu ne ah, gaa ngi naan jag sa gay di dem, jàpp leen balaa muy rëcc.
Macha Allah, macha Allah. Mais le 28 nan nga fas yéenee waaje ba le 28 mel ni le 14?
Yàlla na ko ëpp.
Amiin.
Li ma gis 14 doyuma.
Xanaa kon nit ñi dañuy toog ci biti.
Ma ne doyuma laa wax, lutte simple dafa war a fees ba ñëpp taxaw. Loolooy lutte simple.
Di xool.
Taxaw di yërlu ñii di dox tungoo.
Policier yi ñëw arrière.
Xoolal policier yi, policier yi yam leen rek, bàyyi leen seetaan leen. Man mos naa tëgg Iba làmb Iba Mar ba ci géew bi dafa fees. Te dara amu fa.
Ndeysaan.
Il y a quelques années. Fees ba ci géew bi. Waaw, loolu laa bëgg.
Lan ngay wax amateur yi?
Sant rek, di leen gërëm, di leen sant, parce que xam naa ne li may def neex na leen. Waaw, te dëkk bi metti na, xaalis amul. C'est très difficile. Alors amateur ñafe ci àll bi, ku nekk ci la Yàlla def ngay góorgóorlu. Rayante toute la semaine ba week-end nga bëgg a dindi sa stress tuuti. Ñëw ci li nga xam ne mooy suñu fo muy làmb. Pour féexal sa xol. Fecc fa. Maye fa.
Maye fa, jënd Waxtaan fa.
seetaan fa. Waxtaan fa.
Koo gëj a gisee.
Fàtte say problème.
Ndeysaan.
Loolu mooy amateur.
Macha Allah.
Alors ñu war a ñëw. Promoteur bi day jël xaalis teg. Promoteur taxul amateur ñëw làmb. Promoteur day tegal xaalis pour mbër. Événement. Événement pour kan la? Pour mbër yi la, ñoom ñoo siy am. Leneen lu si topp rek mbër yee tax ñooy base.
Macha Allah.
Amateur yi, mbër yee tax ñu ñëw, du promoteur. Moo tegoon 100 millions tamit, kenn nekkul ci géew bi, kenn du fa ñëw.
Waaw.
Ndax man Jax intéressé wu ma leen. Li leen intéressé mooy mbër yi yi fay ñëw. Xam nañ ne boo tegee mise u 5 millions, normalement ponkal yëpp ay daje. Mu nekk événement. Loolu moo tax amateur yi di ñëw.
Macha Allah.
Du leneen.
Macha Allah.
Comprendre nga? Mbër yi war a respecter promoteur bi leen di andil xaalis.
Surtout.
War a respecter amateur yi nga xam ne ñoom la ñuy bëggee. Ba buñ tegee mise, ñu mën a sumeeku nag ñëw bëre si.
Waaw.
Mais say morom ñëw bëre si, nga daw làqu ji fële, loolu du làmb. Lutte simple da ngay daan ñu lay daan.
Waaw, moo fi ne.
Looloo fi ne. Kuñ dul daan doo nekk champion. Événement bu mag bu ñëwee, promoteur yi, nu ñu koy waxeeti, amateur yi war a génn. Mbër yi dañ leen war a bégal si. Ñëw ñu gis leen, parce que ku nekk am na ki la neex ci mbër yi. Wala ñi la neex ci mbër yi. Boo ñëwee ci gala gis leen, sa xol day sedd.
Macha Allah.
Discussion bi, tey maa koy jël, tey kële sama mbër boo koy jël, looloo ci neex. Mais bu fekkee da nga ñëw, ñu teg mise bu mag, ñi waroon nekk ñoom 30, 10 ñëw. Ani 20 yi?
Du neex.
Ñu dem làqu ji fee ay lambu àll, ay lambu 1 million ki 500 000 francs. Naan gaa yaa ngi fële, bàyyi ma dem mosi fële tuuti. Loolu la ñuy def, ñun xam nañ lépp.
Ndeysaan.
Am na événement, événement du chaque jour. Bu ñëwee da ngay teg lee fee.
Ñëw ci
ñëw fii ci événement bi, ñu xam ne événement la.
Macha Allah.
Nattante bi day tax sax nga gën a xam ñi ngay dajal. Bu la ku la daan tey du la daan ëllëg, du la daane beneen façon, erreur bi nga defoon doo ko defaat. Mais bu fekkee ne saa yu ñu ne mise bu mag, nga yërlu ñi fa war a ñëw daw jaar ne. Kañ ngay dajeeg say morom?
Du neex.
Ah?
Du neex.
Ñaan jël na àll bi fay, jël na àll bi fay, te fekk boobu mise bu mag a ngi fi, yaa ngi ko daw. Ñu ne yaay champion. Man ànduma ci loolu de. Nañu respecté promoteur bi leen tegal xaalis, parce que forul xaalisam. Bu tegee xaalisam bu bari, il veut un événement. Man su ma tëggee événement laa soxla. Champion yi génn ñëw. Moo tax ma leen di tegal mise yooyu. Pour ñu gis ci seen bopp. Comprendre? Amateurs yi, pour ñu gis ci seen bopp, mbër yi nga xam ne ñooy ñi ténor yi la ñu bëgg a gis ñu daje. Pour ñu mën a daje, il faut am promoteur bi def effort. Alors loolu c'est un ensemble. C'est un ensemble boo xam ne Sénégal CNG moo koy organiser. Donc bii bu manqué, bii du baax, bii bu manqué, bële du baax. Loolu yëpp àndandoo. Alors ku nekk na bàyyi xel ci loolu. Ci loolu, parce que loolu mooy tax làmb ji jëm kanam.
Macha Allah.
Su ñuy teg ay mise gisuñu mbër.
Du neex.
Amateur du fa ñëw. Amateur yi ñëw buntu làmb wootante téléphone kan moo fi ne.
Waaw.
Loolu fi ne, dañuy wootante kan moo bindu. Bu leen intéressé wul ñu dem seen yoon.
Macha Allah.
Voilà, boo ne diw, diw, diw ñu ngi fi ñu, tey mu neex. Ñu bàyyi seen lépp ñëw.
Daw ñëw.
Alors nañ fexe ba loolu di am. Bu ñu bëggee làmb ji jëm kanam, parce que moom ñun dañ bëgg mu avancer. Donc loolu la quoi.
Kontaan naa si yow.
Non, maa la raw, maa la raw fils. Noonu nañ góorgóorlu rek, yéen tamit jàpp leen ci, communiquer leen ci. Voilà, nañu gars yi uyu si le 21 at Adrien.
Incha Allah.
28 jotagul.
Incha Allah.
21.
Le 21.
Bu ñu passé 21, semaine boobu ñu wax 28.
Doog a wax 28.
Incha Allah.
Bu ñu passé le 28.
Ah, Thiatou Daouda Fall ak waa ji.
Ak Kaw
Yéen, non, boobu duñ ko xaar, boobu dañ ko commencé ànd ak liggéey bi.
Karbala jaasi pël.
Waaw, ko booy boobu dina neex de.
Siteu bu Grand
Boobaa ñu xool kan moom moom arène nationale.
Incha Allah.
Voilà.
Ah, loolu ngay wax.
Voilà, Iba Mar Diop jox naa ko Assane Ndiaye. Ak boy jamaïcain yi koy xëccoo.
Waaw.
Arène nationale laa wax.
Ci arène ba la.
Ñu xool foofu.
Kan moo koy Sa morom.
Ku mën. Ci ñoom. Ci seen façon làmb ñoom bi ñuy def.
Waaw.
Dóor. Waaw. Ñu xam ku mën sa morom.
Incha Allah, kon bala kat.
Incha Allah.
Jërëjëf Jibi, mi ngi noonu, sama papa la, le numéro 1 de laa koy wax, parce que moom nee na Iba Mar moom waxu ko ci arène ba la wax, waaye man ba tey dama koy bàyyi Iba Mar, parce que bu dee lutte avec frappe moom Assane moo fa dut baaraam, waaye lutte simple bi moom ku ko fa fekk yaakaar naa dina am fu mu jaar ak yow. Di leen jox di daje ba beneen yoon incha allah ci seen Lamb TV. Jërëjëf Jibi.
3S Pro.